Góor gi Jaw ak i jooyam, jaaxle lool ci ni ko buur forcé ngir takk doomam. Ma nga sëngeem lool, amatul benn pexe ak benn yaakaar, ndax bëgg-bëggam moo nekkoon doomam ji nga xam ne daf ko bëgg lool, muy Aïcha, mu may ko keneen ku ko mat jëkkër, waaye du doon buur bi nga xam ne mooy buur Birima. Birima mi nga xam ne dafa topp bakkanam di rey doomu ji jàmbur yu jigéen yi nga xam ne dañ ko koy may, jiital bakkanam ci sëy bi, ba tax na mu leen di fitnaal, niki mu ko defee jabaram ju mujj muy Faama, ba mu dem kenn xamatul fu mu dem. Noona góor ga daldi woo doomam, daldi na ko:
Yow sama doom Aïcha, ah, man dey maa ngi lay jéggalu ci xabaar bi ma la bëgg a jox, ndaxam gënalu ma, waaye ñàkk pexe rekk pexe la. Ki nga xam ne mooy sama wëllëre wii di bëkk néegu buur bi, xam nga ko, sa baay boobu dafay ñëwoon di ñaan ci soxna ngir buur bi. Xam nga buur Birima bu baax a baax a baax. Ba mu ñëwee dama ko gàntal, won ko ginnaaw, waaye moom xawma lu mu wax ak buur ba. Fii ma toog daal, démb la ma fi ñaari dagu buur fekk, yóbbu ma ca ginnaaw wanag wa ca toolu ñàmbi ba, dóor ma faa dóor ba gis nga sama diggi ginnaaw gi.
Ay baay, baay, lii metti na de. Lan moo tax ñu def la lii? Lii dey bu ma ko yëgoon du am mukk. Baay, am naa lu ma metti lool. Buur mi waroon naa am doole ba dem xeex ak moom. Jëf ju ñaaw ji mu la jëf, lii dey metti na lool baay, metti na lool. Ma saw naa la ko ndax sama jëmm ji, ndax waroo am benn fitna ndax man.
Dëgg la Aïcha, waaye mbir yi du ci yow, mbir yi du ci yow, ci buur Birima rekk la. Kàccooram gi ak mbonam gi, wallaay jéggi na dayo lool. Lu ëpp ci magu dëkk bi dee nañu ndax moom, ndax fitna yëmu leen teg, toroxal seeni doom yu jigéen. Dëkk bi daanaka jànq desatu fi. Ñi fi nekkoon ci jànq yu taaru ñépp jël na leen, jabaroo leen, rey leen. Xoolal Faama nii mu ko def, doomu diw ja, nii la ko defoon ba mu sànku, kenn xamul ndax moo ngi dund wala dee na. Ah, man day jaaxle naa, ndax fi mu ne awma pexe. Bañ naa sëy bi, te su ma continuer di bañ sëy bi dañu may rey. Ba tax na ma woole rekk ngir laaj la ci lan moo ci sa xalaat.
Waaw baay, dalalal sa xel. Gis nga, man amuma dara lu may bëgg ak lu may bañ lu dul sa jëmm ji. Loo bëgg bëgg naa ko, loo bañ bañ naa ko. Sëy bi ni nga ko bañee noonu laa ko bañee. Buur bi itam ni nga ko meree nu ko raw laa ko meree. Waaye xam naa ne fii mu ne tiit nga, te xam nga ne sa jàmm mooy nga nangu sëy bi, ndax amoo doole te mag nga, te lu ko may buur bi dana la fitnaal wala mu rey la. Loolu duma ko seetaan benn yoon. Bëgg naa dem sëy ak moom ngir sa jàmm, waaye bëgg naa itam fayul la, fayul waa dëkk bi, te loolu jàpp naa ne mooy li gën.
Ah Jaw, jërëjëf sama doom Aysa Jaw. Xam naa ne day dooma gàccal benn yoon, loolu day leer na ma naññ. Waaye sama doom Aysa, ndaxam gëm nga ne dinga mën ci buur bi dara? Li ma doon gënal de mooy bu ko jéem a fexeel, nangul rekk sëy ak moom. Bu demee ba bëgg laa sànk, nga daw ñëw fii. Su boobaa man ak yow ñu ànd jéem a génn dëkk bi. Xam naa ne dana jafe, waaye loolu rekk mooy xalaat. Waaye jéem a fayul waa dëkk bi wala nan dangay lor buur bi, loolu duma la ko xelal mukk, ndax buur bi dafa bëri doole, ndax dafa yor ay dakk ak i soldaar yoo xam ne dañuy am kàttan loolu ci fitnaal nit ñi ak teg leen i jafe-jafe. Ndax doo yem ci sëyal ko rekk, ndax bu la reyee man rekk maay ñàkk.
Dëgg la baay, wante dalalal sa xel. Man duma demee xol, xel lay demee, te jàpp naa ne pexem jigéen nekk na lu mag ci góor gu saay-saay. Tey jii nag dinaa def samay pexe ba xettali leen. Noppi naa ngir sëy bi.
Noona Buur daldi jaar fa mu daan jaar, daldi yebal ka nga xam ne mooy bëkk néegam mu ñëwaat ca góor ga. Bëkk néeg ba xam na lépp li nga xam ne dagi buur bi def nañ ko góor gi Jaw di xaritam, waaye taxu koo def kersa ci kanamam. Mu jàkkaarloog moom, indi ay warugaram ak i teraangam ngir wan waa dëkk békk waa tund wépp ne leen ku may takk dinaa def ci moom li ko war. Ñoom jigéen ñi kay bu ñu sëy sëy ñooy def lu leen, ñoo dul def leen war. Loolu politique boobu la buur Birima di doxal, ba tax na lu ko neex lay def ci jigéen ñi. Noona nag ba nga xamee ne takk nañu sëy ba, defal ko xew mu rëy ca dëkk ba, Aysa daldi sëy si. Waaye Aysa wuuteeg lool yeneen jigéen yi doon sëy ca kër buur Birima, ndax taaram bu jéggi dayoo, rafet lool, buur ba bëgg ko lool. Aysa nekk seytaaneem. Waaye Aysa dafa seetlu ne buur Birima mii ku doy waar la te ku yéeme la, ndax soo ko joxee lekk dafay jël ndox mu bari sotti ca lekk ga door koo lekk. Te itam du fanaan ak jabaram mukk, maanaam bu soxlaa jabaram bëccëg lay sëy ak moom, waaye bu guddi jotee dafay dugg ci néegam tëju moom kenn rekk, kenn du ko jege, ay garde corps ñoo koy wër. Loola nag xawoon naa jaaxal Aysa, waaye ki nga xam ne mooy buur ba, Yàlla daf ko nattu ci mu bëgg Aysa ndaxuk taaram. Aysa itam di def ay effort ak i pexe yi jigéen ñi def ngir seeni jëkkër di gën a am xemmemteef ci ñoom ci wàll yépp. Noona bés ñoom ñaar ñu toog di waxtaan, buur ba daldi ne ko:
Aysa, man dey maa ngi door a am sama jabar, ndax ñi fi doon ñëw ñëpp dañoo nekk ay jigéen yoo xam ne dañoo bari ay jafe-jafe. Li ma bëgg xamuñu ko te mënuñu ko. Boole ci nag man bëccëg laay gën a soxla sama soxna ngir nekk ak moom, waaye ñoom bëccëg gi dañuy ne ci liggéey bi di dang-dangi, di nelaw aka def yu kenn xamut, ndax liggéey bi mënoo ko boole ak yenn yi. Waaye yow gis naa ne guddi gi ci ngay togg ñam yu bari denc ko, soo xëyee bëccëg nga defar ñam yi jox ma ma lekk. Bëccëg gi nga solu ba jekk toog sama wet, xeeñ lu neex ngir fas ma yéene bégal. Mësuma am jabar ju mel nii. Waaw, yow dey wax ma loo bëgg ma teralee la ko, ndax sama xol dafa sedd ci yow lool, Aïcha Jaw.
Waaw buur, yow yaay sama kilifa. Sama baay bi ma la mayee la ca noppi la ma yebee woon ci ay kàddu, loolu rek laay sàmm. Te yow jëkkëru ñëkkante nga, ñépp ñoo la bëgg. Birima, tagg naa la ci sa juróomi maam yi nekk buur yu jàmbaare lool. Gaynde ak njàmbaar ak fit du dañ mukk ci sa deret, te xam naa loolu ci yow. Li fi nekk kay mooy ñoom dañu laa xamul woon rek, te man ma xam la. Looloo tax dinaa noppi ngir taxaw ci bépp yitte joo xam ne bëgg nga ko. Waaye nag li ma bëgg mooy bëgg naa xam lan moo tax guddi doon nangoo fanaanoog man, te dégg naa itam soxna yi fi jiitu woon nii nga daan dundeek ñoom. Lu tax nga tàmm ci bëccëg gi, guddi gi yow kenn rek ngay tëdd? Lu waral loolu?
Yii Aysa, loolu moom mbóot la, sekkere la, nekkut lu may mën a wax. Wóolu naa la lool nag te bëgg naa la. Dinaa la ci ñamal tuuti loo xam ne li ma la ci ñamal tuuti lay doon. Mboolem soxna yi ma musa am yépp amu ci kenn koo xam ne xamoon na ko te jaaxaloon na leen. Li ko waral mooy man dama am ay jinne yoo xam ne damay liggéey ak ñoom, ñoo ma jàppale dooleel ma ci nguur gi nga xam ne maa ngi ko donnoo ci samay maam. Jinne yi nag ay xàmb lañu yoo xam ne ay deret lañu may laaj. Jinne yu naqari deret lañu, yu mën a jàmbu nit lañ. Tey liñ may laaj su ma leen ko joxul rek dañu may jàmbu woon ma ginnaaw. Waaye nag dañu ma digal guddi may tëdd man kenn, ndax man fu may nelawee kenn waru koo fekkee, ndax dafa am secret bu ne ci man boo xam ne mooy sama doole. Moo tax ñi may fexeel mënaluñ ma dara. Sama jabar yi fi nekkoon yëg naa ñu bari defal nañ ma ay tooke ci lekk, Waaye su ma sottee ndox ci lekk gi rek, tooke gi day dem. Am na ci ñoo xam ne waajaloon nañ bu guddi jotee ñu rendi ma, def ma coup d'état, waaye lépp sottiwul ndax kenn mënulu ma dara. Dëkk bi itam am na ñu bari ñu may xeex. Li tax mënuluñ ma dara nag mooy li may fanaan man kenn te fanaanu mag sama jabar, ndax sama gàllaaj ci loolu la nekk. Beneen bi itam mooy ñam yi may lekk, tooke yi ñu ciy def yépp dama ciy sotti ndox, moo tax tooke yi di deñ. Lii ma la ci wax nag, fii rekk laa mën a yem, te yow rekk yaa ko xam. Li tax nga xam ko nag, dara waralu ko lu dul bëgg gu ma la bëgg, ak itam bégal gi nga xam ne yaa ngi ma koy bégal guddi ak bëccëg. Ndax leer na?
Waaw nijaay, leer na nañ. Man nag bëggoon naa xam ana yenn bërëb ñu ëpp ay jinne, ndax damay dégg jinne jinne te xaw ma jinne yi ci dëkk bi nu mu demee. Ndax li ngay wax nii, man maa ngi ko daan dégg ne buur bi dafa am ay jinne. Léegi yenn bërëb ci àll bi ñoo ëpp ay jinne ak yan waxtu la jinne yi génn? Xam nga man damaa sob.
Aysa, yow kay dangaa sob. Jinne du caaxaan de. Gis nga ca biti dëkk ba, boo demee ba ca àll ba, gis nga garabuk daqaar gu mag ga foofu noona féetee penku, yaa ngi koy xam, du yoon wi gaa yi wut matt di jaare ci ginnaaw. Xam nga lu tax ñuy teggi mbedd moomu? Foofu yépp ay jinne lañu, te jinne yooyu bu naaj bi tàngee ba jant bi génn, diggante 14 waxtu jàpp 17 waxtu, diggante boobu la ñuy génn. Waaye bu ñu génnee danañ duggaat, danañ génnaat nag beneen génn boo xam ne muy ëpp doole, waaye génn bu gàtt la. Loolu moo ngi ci 6 waxtu jàpp 8 waxtu. Waxtu yooyu la ñuy génn, waaye génn bu am doole la ñuy génn. Waaw, li ngay laajte yépp, loo ci bëgg? Bu fa dem de, ndax boo fa demee waxtu yooyu dinaa la ñàkk, te bëgguma laa ñàkk. Ndax leer na?
Waaw buur, leer na nañ. Dinaa ko bàyyi xel niki nga ma ko waxee, dinaa ko bàyyi xel.
Jullit yi, mbokki talube yi, daaray internat Serigne Mohamed Sène nekk ci Dakar, Tivaouane Peulh, cité Namora, di daara ji nga xam ne yar ak jàngale mooy li ko ñor, di daara joo xam ne nee naa la ku fa yóbbu sa doom doo ko réccu, ndax jàngale mu set, yar xale yi yar yu ànd ak teggin, foofee rek ngeen ko mën a amee. Yéen way juru ndongo yi, yéen parents d'élèves yi, daw leen gaaw. Yéen ñi nga xam ne seeni doom da ngeen bëgg ñu jàng-jàng mu set loolu te am qualité, man ngeen dem jokkoo ak waa daara yi Cheikh Mohamed Sène. Am nañu internat, am nañu externat, am nañu demi pension, maanaam xale bi nga xam ne da nga bëgg mu féete ci daara ji, wala muy jàng di wàcc di ñibbi, mbaa sax mu yendu ba ngoon jot mu dem ñibbi, lépp mën naa nekk. Dañuy jël góor, dañuy jël jigéen. Ki nga xam ne daa jàngee feneen ñëw bëgg faa eggalee, mën nañu ko àggaleel am njàngam ba mu mucc ayib. Lépp nag ci njiital Serigne Ngagne Faye, Serigne daara, di jàngal xale yi, di leen yar, waaye di leen teete ci anam yi mu gënee. Yéen parents d'élèves yi, yéen ñi nga xam ne seeni doom dañoo toll ci wàllu vacances, daw leen gaaw ngeen def seeni inscription, ngeen bind seeni xale ñu dem jàng ci daara Cheikh Mohamed Sène, di internat bi nga xam ne yar gone ak jàngal ko rek mooy li ko ñor. Mi ngi ci Dakar, Tivaouane Peulh, Namora. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ak i leerlu, mën ngaa woote ci 77 554 65 wala 76 428 09 34. Daara Cheikh Mohamed Sène pour la mémorisation des Saint Coran, l'éducation islamique, benn xale duutul jàmbat ñàkk a jàng. Kon nag mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo.
Noonu nag Aïcha jaaxle nag, ndax xam na ne buur bi mënoo koo tooke te itam mënoo koo rey, ndax kaaraange gu mat sëkk la am. Mu amul jaaxle loolu nag. Waaye jamono yooyu muy dund ak buur bi, buur bi tàmbalee soppi jikko, ndax moom lu mu la bëgg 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 jikkook borom pax. Góor gu tàmm toroxal jigéen, loolu day dem ba nekk vice ci moom. Bu amee jabar, fekk jabar jaa ngi nangu di toog mu koy toroxal, danañu mën a nekk. Waaye bu jabar ja nanguwut loolu, sëy ba du yàgg. Ba tax na buur tàmbali nag di maltraité Aïcha, di ko gëdd ak di ko sant mbir yu jafe. Aïcha nag bi mu demee ba sonn, daldi fàq daw dugg àll bi ci waxtu wi nga xamee ne moom la ko buur ba waxoon. Ba mu fa duggee waxtu woowu nag, mu toog ci ron garab di jooy. Jékki-jékki am benn njuuma lu taxaw ca kanamam. Aïcha tiit nar a daw. Njuuma la daldi koy wax kàddu yi.
Aïcha, bul daw, taxawal. Xam.
Xam naa sa jafe-jafe yépp, ndax sa nawle moo ngi fi diir bu yàgg, muy Faama. Faama sa wujju la, ndax sa jëkkër moo ko yoroon, mu nekkoon jabaram. Sa jëkkër moo ko sànk, mu dugg ci àll bi. Ñun ñi ñoo ko xettali, ndax ñun ñi dañoo déggoowul ak jinne yi nga xam ne ñooy màggetu jinne yi nga xam ne dee nañu ba ñaar rekk ci des, te ñooñu ñoo koy dooleel. Ñooñu ñoo ngi wut bunt bu ñu ko fexelee. Ku naqare fexel la. Faama moo ngi si ñun, waaye deewut, moo ngi lekk, moo ngi naan, waaye dafa bëgg am liberté dellu ca dëkk ba. Li ma lay digal nag mooy yow rekk yaa ñu mën a xettali. Li la indi fii du neen. Sa jëkkër, karawu naqam ak karawu dënnam rekk mooy gàllaajam. Bu dil benn ci karawu naqam ak benn ci karawu dënnam, nga boole ko andil ñu ko. Bu ko defee danañu tas ak nguuram, danañu ko dofloo mu dugg ci àll bi. Bu ñëwee ba fii danañu ko rey, ay dagam danañu tasaaroo. Bu ko defee yow ak sa baay ngeen am jàmm, Faama itam am jàmm, te su boobaa yéenay donn lépp lu mu amoon ci alal. Ndax leer na?
Noonu Aysa ba mu déggee kàddu yooya, mu daldi xam nag ne pexe am na. Mu bég lool, daldi digal jinne ji ne ko: "Wan ma Faama ma gis ko, ndax sama xel mën a dal, ndax Faama kat waa dëkk ba jooy nañu ko ba yaakaar ne dee na." Jinne ji daal di koy génneel Faama. Faama ñëw daal di lëngoo ak Aysa, ñoom ñaar ñu daal di waxtaan. Aysa yaramam daw lool ndeysaan, mu am kontaan ba mu gisee Faama mi ñu jàppoon ne dee na te fekk deewul. Aysa daal di dellu kër jëkkëram, waaye tiit lool, ragal jëkkër ja faat ko. Waaye risque bi muy jël mooy seen dernière chance. Ba mu ñëwee, jëkkër ja mer na lool, waaye la tax Aysa dem ñëwaat tax na mu daal di giif, ndax benn jigéen mësul fàq ñëwaat ni ko Faama defee. Waaye bi mu gisee Aysa, jëkkër ja laaj ko ne ko: "Foo demoon ak lan moo tax nga ñëwaat?" Mu ne ko: "Damaa fàqoon ndax tiit, waaye mbëggeel gu ma la bëgg moo tax ma ñëwaat." Kàddu googu tax na Birima daal di kontaan, daal di koy lëngaat ne ko: "Yow mënuma laa ñàkk, ndax yaa may gënal mbooleem jigéen ñi fi nekkoon. Wéyalal sa liggéey te nga moytu def samay tere, ndax loolu rek mooy indi jafe-jafe sama diggante ak yow." Noonu Aysa de ca kër ga. Bi guddi jotee, laataa guddi gi xar, Aysa gaawantu na mel ni ku dugg néegam tëju, waaye yollee ko dugg néeg buur bi, tëdd ca roon lal ga. Ba mu tëdd ca roon lal ga nag, buur ba daal di tëju moom kenn ca néeg ba, yaakaar ne moom kenn fa nekk. Aysa dégg na buur ba wax ay baat yu raglu laataa muy nelaw. Waaye ba buur ba nelawee bay xarang, Aysa xam ne moo ngi xarang, mu daal di jël karaw ya mu soxla woon ca moom. Ba asamaan setee, ba dag ya ubbee bunt ba, buur ba génn, Aysa yolleeku nànk génn ci lu dul kenn gis ko. Ba buur ba demee ca wanag wa da sangu la Aysa daal di génn defar ndékki li. Ba mu noppee nag ne coow delluwaat ca àll ba, jox karaw ya jinne ya. Ab diir lañ ca teg, dëkk ba yuuxaloo, ñu ne buur Birima daw na, dof na, dag ya tasaaroo nañ, nguuram ga tas na. Dëkk ba ne ca mbégte ak kontaan lool. Faama ànd ak Aysa daldi ñibbisiwaat ca dëkk ba. Cay jigéen moo bari pexe, waaye jaay doole baaxul, ndax Yàlla rek moo am doole. Histoire bi gàtt na lool, waaye bari na njëriñ. Ñu leen di ñaan ngeen abonné te xaar yeneen histoire, incha Allah. Jërë ngeen jëf.